Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi àggale bataaxal bi, incha Allah rabbi. Wa addami taxallufi, bu ko kenn wutee, na ñëpp ñëw. Mis daaxaan ñu ngi dëggalee kàddu boobu ñu wax ne na ñëpp ñëw, li xawlihi taala, wax sunu borom bu koy bi. Borom bi mu ne: wal takkun, na nekk, minkum, ci yéen, ummatun, ab kuréel, yat u nañuy woote, ilal xayri, ñuy woo nit ñi ci lu baax, wa ya'muruna, ñuy digle, bil ma'rufi, ñuy digal nit ñi njekk, wa yanqawna, ñuy tere, anil munkar, ñuy tere lu bon. Nañuy woote lu baax, di digle njekk, di tere lu bon. Wa ulaayika, ñooñu noonu, hum, ñoom, almuflixuuna, mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy mucc. Macha Allah rabbi. Wa xawlihi taala, waxu sunu borom bu koyee bi, borom bi mu ne: tuminuuna billahi, képp ku gëm boromam, wa rasulihi, na topp yonent bi. Lii farata la. Laxad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Indil nañu suñu yonente référence bu rafet, moom lañ ko war a def ñun ñëpp. Macha Allah rabbi. Li man ci ki nga xam ne kaana, nekk na koo xam ne yarjullaaha, dafa yaakaar daje ak boromam mu yërëm ko, wal yawmil aaxiri, ci àllaaxira. Macha Allah rabbi. Wa tujaahiduuna, nga nekk jihaad kat, fi sabilillahi, ci yoonu borom bi, bi amwaalikum, ak sa alal, wa anfusikum, ak sa bakkan. Zalikum, loolu de, xayrul, moo gën ci yow, lakum, ñeel la, in kuntum taalamuuna, bu fekkee xam nga njariñ bi nga xam ne moo ci nekk. Macha Allah rabbi. Payoor bi kenn xamul nu mu toll. Macha Allah rabbi. Wa xawlihi taala, waxu sunu borom bu kawe bi, borom bi nee na: azaniyatu, njaalokat bu jigéen, wa zani, wala njaalokat bu góor, bu ñu leen jàppee, fa ajludu, nañ leen dóor, kulla waahidin, ku ci nekk, minhuma, ci seen diggante, mil atta jaldatin, 100 yat. Wala taxuskum, buñ jàpp, bihimaa, ci seen diggante, raifatun, di leen yërëm, fi diinillaahi, ci diine borom bi, in kuntum, sagam nekk ngeen, tuminuuna, di gëm, billaahi, seen borom, wal yawmil aaxiri, di gëm ni alaxira lu am la. Wala yashhadu, na seede, azabahuma, duma gën leen duma, taifatun, benn kuréel, minal muminina, ci ñi nga xam ne ñoo gëm. Wa xawlihi taala, waxu sunu borom bu kawe bi, borom bi nee na: waxaala, dana wax, rasulu, yonentam ki mu yónni ci ñun, muy Seydina Muhammad. Xaal mu ne: yaa rabbi, yow sama borom, inna xawmi, sama nit ñii, ittaxasu, dañoo jàppee, haasal quran, alquran bi, mahjuran, dañ koy daw. Maanaam nit ñi moom duñu respecté alquran, duñ déglu alquran. Asalaamu, jàmm, aleykum, ci yéen, wa rahmatullahi, ak yërmande borom bi, wala kum, ñeel leen, jazi la sukri, ak ngeen cant gu rëy. Macha Allah rabbi. Wa taxdiiri, ak màggal, wal ixtiraami, ak respect. Macha Allah rabbi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jazakumullahu xayran. Macha Allah, macha Allah.